Yoo xamante ne il réfléchit stratégie à chaque fois. Amadou Ba ne communique pas. Amadou Ba est quelqu'un qui agit en silence. Ci suuf lay liggéey, ci suuf lay doxal ay stratégie wam, ci ay suufu lay doxal ay mbiram. Bu la dara bett nga jékki-jékki ah.
Undercover. Undercover.
Undercover. Bu la dara bett nga jékki-jékki rek dégg ñu ne Amadou Ba lii dina la choquer. Mais pourquoi son nom est toujours cité? C'est parce qu'en fait il est craint. Te nit ku mel noonu doo ko ñeme. Est-ce que xam nga loolu? Man ki ma gën a ñeme mooy nit ki nga xam ne, c'est-à-dire bu jàkkaarloo ak man, li ma bëgg wax dina ma ko wax. Mais nit ki nga xam ne man du ma xam da nga verte, da nga jaune, da nga rouge, xaw ma fu ma lay situer, nit boobu man dama lay ragal.
Une personne difficile à cerner.
Waa le taasukat ma man dama lay ragal, dama lay ragal, du ma la ñeme. Waaw, parce que Amadou Ba loolu mooy problème am. Ñeneen ñi ci des nag, ndeysaan, bëgg nañu am existence politique, mais xam nga lu leen xaw a manqué? Caay-caay. Liñ koy bëgg mottalikoo nag mooy maanaam ab arrogance. Te arrogance boobu jigul ñëpp. Am na ñoo xamante ne yenn forme d'arrogance yi charme la ci ñoom. Dafa naturel, nit ñi dañ koy sax bëgg. Ba dañu koy jàppee dëggu wala ñu xoolee ko benn figure de résistance, guerrier. Mais am na ñoo xam ne booy guerrier guerrier lu yambar ngay gën a saf te da ngay soof nit ñi. Nabu politique du ñëpp ko mën de. Dafa am ñoo xam ne dañoo war a politique, am ñu warut politique. Amadou Ba comprend que moom mënul taxaw di guerrier guerrier lu du caractère am. Donc kooku buy dox ci suuf lay dox, doxinu bandi lay dox. Moom xeexu maayin lay xeex, xeexul xeexu loxo, amul boobu jot, kenn du ko gàjji, kenn du ko xosi, te tànkam du pënd.
D'accord.
Mais dans sa tête, il utilise bien son cerveau et il travaille très bien et il sait avec qui s'entourer, ci li mu bëgg dem, kan ak kan la ciy gunge. Moo tax nañu tey bu baax ci ay mbiri Amadou Ba.
Mbiram, d'accord.
Moom daal loolu gën a daal sama.
Jërëjëf Adjaratou Mamy. Ci direction boobu la ñuy demee ci beneen sujet bi daal di dugg, ndax ci Amadou la ñu nekk, un opposant à craindre. Démb dégg nañu Alioune Sall ne moom bokkatul APR Benno Bokk Yaakaar, te mu ngi waxtaan ak Amadou Ba ak PS.
Waaw.
Loolu loo ci jàngatee?
Ah, lu ma ciy jàngate?
Buñ ne Amadou Ba dañ ko ragal, ñu dégg rakku président Macky Sall ne moom bokkatul ci parti bi nga xamante ne magam bu góor moo ko jiite. Ne mu ngi waxtaan ak Amadou Ba ak PS.
Mag ji dem na, xam nga.
Waaw.
Te toll nañu fi ñu xam ne neexatul woon, moom moomu neexlewul woon ci biir parti ba. Di ko tax a perte tamit géejuwaay, loolu tam bokk na ci lu mun digérer ba léegi. Naam sax maa ngi koy dégg mu naan pare na pour liggéey ak Ahmed Aïdara ak loolu, mais ji nga duma yooyu Ahmed Aïdara def leen.
Ahmed dóor yi mu ko dóoroon daal.
Mënu ko digérer. Moo tax moom it lu mu mën a làbbali yam gën a góorgóorlu, war na ko mën a góorgóorlu, ndax kam fa jëlee def na tous les moyens pour toog foofu. Moom Sall moomu, kan moo nekkoon candidat am ci élection yi? Après kan la doon jàppale? Amadou Ba.
Amadou Ba.
Waaw, xam nga ñu ngi naan Amadou Ba day génn APR, day dem ndax day créer parti. Ah, ba nu ñu koy waxee, bëy bu fàqee moom ma lay dem fekk ji. Ñoom ñaar peut-être bokk nañ ay jàpp, bokk nañ ay bëgg-bëgg. Kan moo la wax pare wuñu pour taxawal leneen? Amadou Ba avenir am amatul avenir ci biir APR. Moom moomu amatul avenir ci biir APR, ndax magam mi tabax APR sax, ana APR tey? À part ñenn ci député yi ngay dégg ñuy wax, ana ñu fi nekkoon ay ministre ñi mu faloon? Ana ñu? Déggati nga ne kenn ku génn def wax, amatul kenn ku wax. Donc ça veut dire que ne ñoom am nañu mbir moo xam ne ñu ngi koy créer. Xaw ma ko nag ndax fekkeewu ma ko. Bi Ousmane Sonko nekkee fii ci Grand Théâtre, mooy waa JPS bi ñu wootee, ñenn ci ñoom ña nga woon ca film la def seen association, teg seen ay banc, toog di waxtaan. Donc ça veut dire que am na lu ñuy mijoter. Waaye lépp loo xam ne defoon nañ ko fi, ñoom fàtteeg sénégalais fàtteeguñu ko. Donc amatuñu avenir ci wàllum politique. Dañuy gëm Yàlla. Parce que yow mënoo ba nga demee barki Dembo Ndiaye yàggul li nga fi defoon ba tey, bu ñu ko waxee ñu ne accam. Après nga bëggaat ñëw, bëggaat renaître, bëggaat ñëw pour waxtaan ak askanu Sénégal, day nekk lu metti de. Ñoom bu yeboo ñu toog xaar, mooy li ma la wax ci ñenn ci opposants yi. Bu ñu ko commencé nii dañuy perte fond. Mi ngi mel ni ngay daw yi di dem, boo teelee avancé, boo demee ci bay waaj yegg da ngay jeexal. Moo tax il faut nga ko def tempo tempo, ndànk-ndànk.
Di ko def ndànk.
Da ngay gérer marathon bi, di dem, di dem, di dem, di Xam ne waa ndànk-ndànk.
Ndànk-ndànk.
Loolu Du vitesse.
Course de fond la, du course de vitesse. Jërëjëf Adjaratou Ngoné. Cheikh Ousmane, Aliou Sall mu génn ñu ne dafa nekk en négociation ak PS wala Amadou Ba, loolu ndax mënul yëngal le régime actuel?
Waaw, xam nga Ngoné wax na ko, lu daggi fekk morom ba. Amadou Ba ak Aliou Sall mooy ñaari nit yi APR gën a combattre seen biir. Dañoo nekk ci biir APR te waa APR bëgguñu leen. Aliou Sall, perte gi mu perte Géejawaay, bataille interne joué na ci lu bëri bëri bëri. Parce que Aliou Sall dañ daan wax ni borom Mermoz jubóowut ak moom.
Loolu ñëpp xam nañ ko. Et que fin bi muy wax magam naan ko bàyyil, jàpp na ni borom Mermoz a ko bëggoon génne ci loolu ngir parce que borom Mermoz àndul woon ci candidature Amadou Ba bi. Lii rek la. Amadou Ba bokk na ci li tax l'appareil de l'APR jugut jàppale ko, borom Mermoz a ko décidé woon. Yaa ngi comprendre? Léegi nag loolu bu amee, moom it jàpp na ni li ko xañ mairie Guédiawaye borom Mermoz lu dagg fekk morom ba. Ñoom ñaar jàpp nañ ne amuñu avenir biir APR, dañuy génn.
Kon li ko xañ mairie Guédiawaye du Ahmed Aïdara?
Ahmed joué na ci, mais waaye borom Mermoz joué na ci lu bëri bëri.
Naka la ciy joué?
Parce que àndul, histoire bu yàgg la, àndul ak moom. Boo xoolee ku ci nekk da nga màndu ci sa yëfi morom.
Ci ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Non, pas.
Amul lu ñuul ci soow li.
Du waaji de, du frère am bi de. Borom Mermoz keneen la.
Jaajëf waay, ma li ma tax ma bëgg ngay ñëw.
Borom Mermoz keneen la, du waaja de.
Kan mooy borom Mermoz?
Loolu Non, loolu jëli nga ko.
Cheikh Ousmane.
Message ko ko.
Loolu jëli nga ko.
Non, dama bëgg ñi may seetaan.
Est-ce que jeeg nu mu tudd du, est-ce que jeeg bi nekkoon Mermoz du woon borom Mermoz?
Kër ka cay sëy, koo koy borom kër gi.
Mooy borom kër
Yow tey cam bu la takkee yaay borom Cambérène.
Voilà.
Marème Faye Sall moomu Mermoz.
D'accord, mais est-ce que c'est une raison? Tey Macky Sall neexoowut ak Amadou. Candidature am doon ko déranger. Bu ñu waxantee dëgg. Aliou Sall ànd ak Amadou Ba.
Waaw, Macky Waaw. parce que
Loolu ndax xel nangu na ko, même si borom Mermoz mi ngay wax.
Waaw, parce que Aliou Sall parce que Aliou Sall ak borom Mermoz it demeewul noonu.
Supporté wul Aliou Sall.
Et l'ami de mon ennemi.
C'est mon ennemi.
Loolu la. Ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ ni li leen naqari borom Mermoz leen ko teg. Te Macky moom lu borom Mermoz bëggul bëgg, lu mu bëgg bëgg na ko. Macky moom xam naa ni jigéen sénégalais yëpp am borom kër bu mel ni moom la ñuy ñaan.
Mooy sama combat.
Lu mu bëgg, lu borom Mermoz bëgg bëgg na ko.
Waxuma Macky Sall de, dama ne am jëkkër bu la déggee ni Macky Sall.
mel ni moom Loolu kenn mësu ko gis. Dëggantaan man mësuma gis ku mel ni moom. Lu jabar ja bëgg bëgg na ko. Donc à partir de ce moment ñoom ñaar jàpp na li leen naqari looloo leen ko teg, mais dañuy génn. Mais est-ce que Aliou Sall ak Amadou Ba am nañ légitimité jëmbat dara en politique mu dund? La preuve La preuve, Aliou Sall du génn na biir APR.
Loolooy laaj bi. Ça, c'est la bonne question.
Nee na est-ce que dafa def tolle?
Waaw.
Man bi ma liiree uni tey laa ko yëg. Waaye léegi man bu dee bi ma liiree uni laa ko yëg, te man jàpp naa ne ko man ko informé laa ndax damay topp information sénégalais lambda bi yëgu ko. Maam Aliou Sall tojut fenn.
Waaw, mais bu fekkee ni Amadou Ba
Sall gannaaw coowal
Li tax mu daan génn coow li bëri.
mais Amadou Ba day nekk ci suuf di liggéey. Aliou Sall tamit mën nañu ci gestion wu Ahmed yu ci bëri moo ko sooxee, ndax daanaka moo nekkoon ci suuf di am lu muy ruumandaak biir Géejawaay.
Bien sûr. Bien
Ndax bu ñu àndee tamit mënul indi problème. Amadou mu ngi yëngal de, donte yëguñu ko ñun.
Mais xam nga politique du lool rek. Politique nag exister ci kaw daf cee bokk. Da ngay mën ci suuf, exister tamit ci kaw. Xam nga ñoom ñaar buñ génnee liñ mun mooy am na luñ tee mën nañ def ay dommages, mais est-ce que mën nañ samp ab kuréel politique bu dund am doole? Gëmuma ko. Te ñoom ñaar ku ci nekk da nga fay am ay dossiers yuñ fi bàyyi. Yow la du yow, def nga defoo. En tout cas am na benn épée de Damoclès bu.